الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Jël nag aaday koo xam ne Yàlla dong la jaxasool, léppam Yàlla la, aada jooju nga war a jël. Bu fekkee nag wacc nga ko, dellu ca aada ja nga xam ne moom la nit ñi baaxoo, mooy aada ja nga aada woo woon, da ngaa mel ne ku duggoon ci lislaam dellu dellu murtad nag, génn ci biir lislaam. Mu ne ndax isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaytu qasada, ndax murid dëgg-dëgg du namm lenn lu dul ngërëmal Yàlla dong lay wut ak fépp fu mu mën a jublu. Mu ni wasful muridi tarkuhul irada li wacci man yafalu ma arada. Mu ni melow murid mooy bu mu am lenn lu mu bëgg, bu mu am lenn lu muy bañ, amul lenn lu mu namm, dafay bàyyi loolu lépp ngir jëmmi Yàlla, bëgg-bëggam ak jubloom lépp di bëgg-bëggu sëriñ bi ak di jublu sëriñ bi, moom ci boppam mu bañ a am bëgg-bëggam, bañ a am jubloom. Mu ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayru awlaahu. Képp koo xam ne wutuloo dara lu dul Yàlla, te mooy kooku nga xam ne wàcc na ay bëgg-bëggam, wàcc ay namm-nammam, fekk ki nga xam ne Yàlla dong mooy bëgg-bëggam, te xam na Yàlla te àgg na ci Yàlla, mu def ay bëgg-bëggam muy ay bëgg-bëggam, kooku faw mu àgg ci Yàlla, te suñu borom dana ko jox la mu bëgg ay yoom. Mu ne képp koo xam ne aju nga ci ku àgg ci Yàlla da nga àgg, waaye képp koo xam ne da ngaa aju ci ku àggul ci Yàlla dañ lay dog, doo àgg. Mu ne nag képp koo xam ne yar woo, maanaam am wutuloo ay teggini tarbiya benn jamono ci kanamu benn sëriñ, nee na da nga dajee coono ëllëg, ndax képp koo xam ne amuloo sëriñ bu lay jubal, seytaan rek mooy sa sëriñ foo mën a jublu. Mu ne nag ndax sëriñ bi du wuuteeg yonent bu mukk. Mu ni kon képp koo xam ne cheikh bi nga xam ne cheikhul murabbi la, képp koo xam ne am nga ngërëmam da nga jëriñu adduna ak àllaaxira. Mu ne kon fépp foo xamee ne sëriñ bi digal na la ko, na nga topp ndigalam, na nga àgg ci Yàlla. Lépp lu mu la tere bul jeng jëm ca loolu mukk, te bul sàggan mukk. Mu ne nag melo murid bi nga xam ne ak murid dëggu na ci moom dëgg-dëgg, buñ ko bëggee gàttal, mu ne ñeent rokk la. Ñeent ñooñu nee na way na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba, bind na ko ci way. Mu ne asiqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat wa tarku li iqtiraad mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Mu ne melaw murid sadiq buñ ko dee gàttal ñeent ñi dong la. Nee na ne dëggu ci sopp sëriñ bi, te nay topp ndigalam ak fu mu ko mën a déggee, te na bàyyi sëriñ bi wax wala mu jëf mu am ca lu muy seet, donte ci biir xolam la woon itam am ca lu muy déng-déng. Mu ne loolu nettali nañ ko. Mu ne it bu mu am lenn lu bëgg-bëgg boppam, benn bëgg-bëgg boppam, salabul ixtiyaar yi mooy bu mu am coobareel boppam loo xam ne lu muy tànn ak lu muy bëgg wala lu muy bañ. Mu ne loolu daf koy def boole kook rafetu njortam rek ci sëriñ bi. Mu ne képp koo xam ne melo yi ñu wax dajale nga ko ci murid yi, nee da nga àgg ca gaañu mag ña fa ñu àgg, da nga fa àgg. Mu ni nag kiiraay li nga xam ne mooy yiir taalibe bi ba du àgg ci sëriñ bi, maanaam ba du àgg ci Yàlla, maanaam ba du àgg ci texe, nee na juróom-benn cosaan la yoo xam ne moom it bind na ko. Nee na te kiiraay yooyu le képp ku bëgg a àgg ci Yàlla war nga leen a muri. Mu ni kasratul akli, bari lekk, kasratu shiraabi ak bari naan, summa mulaqaatul baraaya bi istihab, fonk jaxasoo nit ñi di waxtaan rek. Mu ni bari wax ak bari nelaw ak sàggane tudd Yàlla. Mu ne yooyu képp ku koy def ay kiiraay la yoo xam ne dana dox sa digg ak Yàlla ba yoonu murid bi nga nekk doo ci am la nga bëgg boo sàgganul. Mu ne fa sadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu. Murid bi nga xam ne murid sadiq la dëgg-dëgg, nee na mooy ki nga xam ne amul mébéti ëllëg, jamono ju mu toll rek doomi jamono jooja la, maanaam li fa war rek moom lay jëf, seet ëllëg yoonam néewu ca, ndax xamul dana ko fekkem déet, te amul bëgg-bëgg, amul bañ-bañ. Waaye du seet ci kanamam jamono ji ñëw mukk muy xalaat lan la cay war a def wala bu ñëwee lu muy war a am ak lu muy war a ñàkk. Nee na loola yoonam waru caa nekk, ndax loolu day tax dootu yiw ni mu war a yiwee. Ñu gis ne sëriñ bi ci boppam waxtu wi nga xamee ne jóge na ci jàngale bi mu daan def, xam nañ ne at mi Maam Mor Anta Sali nelawee te fekk daf daan jàngale, moo yoroon daara ja.
Bi mu nelawee toogaat na at yoo xam ne mi ngi ci liggéey boobu ko Maam Mor Anta Sali bàyyee woon. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafoonte naag moom, jànloog moom jahran ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi. Sa taalibe yi na nga leen yar ci alhimma. Alhimma ci ahlu tasawuf liñ koy fekkee mooy sekkareb xolu nit ki àgg ci Yàlla, mu samp ko ci xolu ki mu bëgg a jëriñ, ba fab cër ya not ko ci li koy tax a àgg ci Yàlla, not ko ci li koy tax a am ngërëmal Yàlla ak li koy tax a àgg ëllëg. Loolu mooy alhimmatu. Yonent bi ne ko na nga yar say àndandoo, maanaam say taalibe, ci himma jooju, te bu leen yaree njàngale. Ba mu ko defee, te bul xëy xëy benn bis rek daal di bàyyi njàngale mi, waaye mu ngi tàmbalee di liyaar ñi nga xam ne ñoon lay jàngal, di leen xamal ne am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla, moo gën a gaaw a jox nit ay may, te moo gën a gaaw ci musal nit ci mbugal ci njàng mi. Léeg-léeg buy topp àlluwa ba mu yàgg mu ne: ah, lii de am na solo lool, waaye am na lu ko gën a màgg. Buñ ko masaan laaj li ko gën a màgg loolu lan la, mu ne xanaa fexe ba bu malaayika yi déeyante ci almalawul a'laa ngay dégg la ñuy wax, fexe ba bu xalima ak suñu borom ngay bind ca lawhul mahfuz ngay dégg ci jëma ci ji. Loolu moo ëpp doole jàng alquran ba wattu ko, li muy baax baax ak li muy am am solo. Loolu fekk na booba ñi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon, nga xam ne suñu borom daf ko njëkk ne anzir ashirataka laqrabina, na nga waar ñi bokk ak yow geño te ñu gën laa jege. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu woote bi mu daan woote daf ko daan def ci di yaru, waaye yëkkateegul baatam ci penc ma. Sëñ Tuubaa it noonu la commencé woon di woote ndànk-ndànk ba keroog bis bañ ko ne fasda bi maa tuumaru, ni nga xam ne noonu lañu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran, fasda bi maa tuumaru wa arid anil musrikiina, nga xam ne sant nañ ko nag mu yëkkati baatam jahran woote, bañ caa seet dara, woo jaam ñëpp jëme ci Yàlla, wan na leen moom la Yàlla yónni. Moom it keroog bis ba nga xamee ne woo na taalib yi mu daan jàngal yépp, xamal leen ne leen képp koo xam ne da nga àndoon ak man ngir xam-xam ma di la jàngal, na nga seet nooy def, bu la ñibbi gën a lee, bu la wuti feneen fooy jàngi gën a lee, wala leneen koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, te yoon wi ma bëgg a jaar, yoon wi ma jaar man nga bëgg a jaar, nga toog ànd ak man. Ba mu ko defee dal di delluwaat te néegam toog, taalibe yi dal di yëngu lool, ñii di digle toog di ko digal seeni xarit, ñii naan dañuy dem, ñii wax seen moroom naan nañu dem, coow li bari, ñii dem ak a dikk, mu ne parce que amul ci ñoom soxla. Ba mbir ma dal, am kuréel bi gën a néew toog fas yéene ànd ak moom ci li mu nekk. Ci diggante boobu nag la xamle ci bayit yi mu way ne: wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bida'i tafsiruhu xadimuhu bi fasda'i. Amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nusa fi min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Mu ne bokk na ci kéemtaani doomi Abdullahi bi te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom tasaare xéewalam ci sàkk ay wali yoo xam ne dañooy leeral suuf si, nga xam ne duñ fi jóg ba yomal qiyaam. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ñooñu, leeral nga sunnaam. Moom Cheikh Ahmadou Bamba muy kenn koo xam ne ku ràññi ko la bokk ci ñooñu le, nga xam ne suñu boroom daf koo tànn muy liggéeyal yonante bi, mu di jagleem. Suñu boroom waxanteeg moom ni mu waxante woon ak yonante bi ci alquran ne ko fasda bi maa tuumaru, mooy tafsiruhu xadimahu bi fasda'i. Amarahu salla alayhi llahu fi alihi wa sahbihi man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbal minhu nasa min ahli zaman. Kon mu daal di xam ne tey jii la yëkkati nag ab wooteem, ndax day jëmm joo xam ne dafay buntub yërmande Yàlla, suñu borom sàkk ko ngir na ma xettali ay nit wàcce ko ci kaw suuf, te sañu la nëbb boppam, mu war a jëri boppam ba ñëpp yëg ko, ndax lu baax jafe na, te bu nëbbee boppam te Yàlla sant ko mu feeñal boppam, bu keroogee dana layoog ñi mu waroon a xettali te xettali ko wuñu, ndax moo nëbboon boppam. Muy nag bi nga xamee ne doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na, ndax Yàllaa ko matal, suñu borom dolli ko ak guddug ñay ak kattan ci xeeti xam-xam Ak ci xeeti sikkam ak ci xeeti leer ak ci xeeti secret yi nekk digganteem ak boroomam, may ko kattan gu tax mu mën a yenu a'daa'ul wilaayati al kubra. Suñ boroom digal ko ne ko fas daa mu dal di nag tàmbalee woo jullit ñi, woo mbindeef yépp, ne leen ngeen ñëw wéeru ci man ndax ngeen mucc, te bu ngeen wéeroo ci man, lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Loolu la wax ci bayit yi, mu ne: nazaa man yafalu maa yasha al ulum wa yumnaha li bi kawnihi alim. Suñ boroom nocci na lii xeeti xam-xam lépp ba mu soob ko, ak lii barkeb xam-xam mu jox ma ko man ci Ahmadou Bamba. Mu ne: xafiztu ma sina an dafatri fala takun an xidmati bi fatri. Suñ borom def na ma wattu xam-xam boo xam ne màgg na, tedd na, foor na ba kenn du ko bind ci kayit. Kon boo may liggéeyal, bul noppalu mukk, bul tàyyi. Mu ne: ataani al mu'ti bi jaahi al Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Moom aji joxe ji te mooy Yàlla, ci daraja ku ñu tànn ki, jox na ma barke alquran, jox na ma barke xam-xam yépp, wommat na luy xeetu barke jëme ko ci sama njàngale.
Sëñ Mourtada.
Laa ilaha illa Allah. Nee na mbooti laa ilaha illa Allah, suñ borom rocci na ko, sol ko ci samay taalif. Mu ne: nasaa li wa laysa minni yanziu wa innani minhu ximan mafzau, dalika fadlullahi yutihi alladi yashaau wa qaala li qul bi luzi. Nee na suñ borom nocci na ko jox ma te dootu ko nangooti mukk. Nee na ne man ci coobareel suñ borom, ci barkeb loolu ma defal, aar waay laa boo xam ne ku ma aar nga mucc, te buur waay laa boo xam ne ku buur jëm ci man da nga mucc, te la nga bëggoon da nga ko am. Nee na dalika fadlullahi, nee na loolu ngëneelal Yàlla lu ma defal la. Yuutihi alladi yasaahu, nee na suñu borom ku ko soob la koy jox, te maa ko soob mu jox ma ko. Wa qaala li qul bi luzi, nee na suñu borom ci boppam moo ne ma xul bi luzi, neel ñëw leen jébbalu ci man. Nee na suñu borom ak ko wax. Wa qaala li qul bi luzi, moo ko waxal boppam. Mu ne wa mafzaun fa man araada al xayra fi tilka daarayni falyalus bi. Képp ku bëgg yiw, ku bëgg mucc, ku bëgg texe ci àdduna ak alaxira, na wéeru ci man. Mu ni faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxza bil ilah. Bépp murid boo xam ne Yàlla womat na ko ba mu aju ci man, texe na, te suñu borom dana ko jox cër bu mag. Faasa muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuuzu xayra man ni. Texe na bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, dana texe ci li nga xam ne mooy ngën ji may. Mu ni faasa muridun laaza bi bi ma yafuuq ma zannahu billahi jaariya rafiq. Texe na bépp murid boo xam ne wéeru na ci man, dana texe ci, maanaam dana am ci lépp loo xam ne suñ borom mii sama aji dëkkaale jortu na ko, te muy njort rafet lu mu ya jort ci suñ borom, lépp lu mu ci jort dana suñ borom dana ko defal. Mu nettali li nga xam ne mooy sabab dem gi mu demoon ci géej gi, maanaam faddu gi mu faddu woon dem fu sori. Mu ne sama borom dafa namoon ca azal, maanaam ca qadim, Ma nekk di jëmm joo xam ne damay xettali jaam ñi, damay nekk shafian li jamii talaamisati, mboolem sama ay taalibe. Mu ni loolu moo tax mu xar xolub nasaraan yi, def ci wóoloo di ku ma, def ci ragal ma. Mu ne loolu ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dafa bañ ma jeng jëm ci nasaraan yi, ndax képp ku jeng jëm ci nasaraan yi, boo nasaraanoo da nga dem safara, te suñu borom nammul ma dem safara. Mu dox sama diggante ñoom, doxale ak mbañeel suñu diggante. Loolu moo waraloon Yàlla xiir leen ci jële ma fi ma nekk, randal ma ci beneen béréb. Loolu mu ne moo doon sababu fàddu gi mu fàddu woon dem. Gannaaw gi nag, ci diggante boobu la bindoon benn lettre boo xam ne ak laabiire la ci jublu, jëmale ko ci mboolem murid yëpp. Mu wax ca lettre ba ne: salaamun tayyibun yaxsimu aljamia min almuridina walmuridat wa yudxilu aljamia fi salaamati wal aafiya fi dunia wal axirati bi jaayi sayyidi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nuyoo bii di nuyoo bu teey boo xam ne dana musal mbooloo mépp, muy murid yu jigéen wala yu góor, dana leen musal ci lépp luy ayib ak luy mbugal, te dana tàbbal ñëpp ci mucc, dana leen tàbbal ci jàmm àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu, fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkaami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha. Maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man ngir jëmmi Yàlla, nga xam lu li nga xam ne mooy pas-pas yi, ponki tawxid yi ñu doomu aadama buy jullit war a gëm, ak nga xam lu tawxid, xam lu attey laab, attey julli, attey koor, ak lépp loo xam ne farata la ci biir lislaam ñuy sant ko jullit te mu war bépp mu kàllaf. Mu ni man nag danaa fas yéene bindal leen ay téere, ay taalif yoo xam ne loolu lépp dana ne ca biir, bu ngeen ko jàngee loolu lépp da ngeen ko xam. Ma di ko defit ngir jëmmi Yàlla. Mu bind beneen lettre boo xam ne ci lenn ci benn murid ci murid yi la ko bind, muy tont loo xam ne lettre bu mu ko bindoon la, di ko ca bégal, mu di ko bégal ca tont la. Ñu ñaan barke tontu loolu ak lim ci wax royaatal ba dem ci mboolem murid yépp. Mu wax ci ne: wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, innahu qad jaani kitaabuka ayyuha almuridu sadiq. Sa lettre ba agsi na ci man, yow murid bi nga xam ne murid sadiq nga, murid bu dëggu nga. Wa tayaqan annaka min allaminina inda ru'yati kulli ma taxaafu minhu. Na nga wóolu ne ku Yàlla muccloo, ku Yàlla wóoluloo nga. Waxtu woo xamee ne gis nga dara loo ragal, na la wóor ne ku ci mucc nga. Wa inda xuruji ruuxika, waxtu wu sa ruu di génn sa yaram, na la wóor ne ku mucc nga, ku wóolu nga. Wa fi qabrika, sa bàmmeel, na la wóor ne ku mucc nga. Wa bi anna al malakayni saailayni yaarifaani cheikhaka wa yastaxniyaani bi maarifatihima cheikhaka an tawajjuh bi suaali. Na la wóor ne ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel xam nañu sa sëriñ, te xam gi ñu xam sa sëriñ daañu ko doyloo ba duñu la laaj dara. Loolu lettre la bu mu bindoon. Mu di itam koo xam ne bi mu jógee waxtu ndawam la. Ba tey ñu dellu ci sujet bi, te xam ngeen ne bi mu ganee àdduna ama sharaa dafa nekk ci kanamu ay waajuram ba bi muy mata dal jàng. Bi matee dal jàng, ñu jox ko nijaayam Mouhamad Bousso moomu mu amee woon ko, jàngal ko tuuti, jox ko moom it najaayam, maanaam najaay ji jox ko najaayam moom it, maanaam maam la ci moom, ndax moom maam ma bokk ndey ak baay, di Tafsir Mbàkke Numbe. Kooku di ko jàngal ba mu miin alquran àgg ci la tajidanna ashadda naasi adawatan. Kooku daal di gaañu. Bi mu gaañoo, diggante boobu mu dellu si ci waajuram Jamono yi yëpp ñu ngi Saalum. Xam ngeen ne Maba Jaxu, Tafsir Maba, dafa fangoon waa réew mépp, sëriñ seeg ñëpp, ci bi muy jihaar ñoo ànd ak moom, te Saalum la génne àdduna. Jamono yooyu ña nga fa. Bi mu jógee bi Tafsir Mbakke Ndumbe nelawee, mu dem ci waajuram Maam Mor Anta Sali di fa jàng. Fekk na borom way wattu alquran, ñu rafet alquran nga fa, ñoo ñëpp ku ci nekk dem na ci yow nga defal ko topp di ko toppal, maanaam diggante sëñ Ibra Binta ak yeneen sëriñ yoo xam ne ña nga woon foofa te ñu wattu woon alquran. Ba mu wattu alquran, bi mu wattu alquran, mu daal di tàmbalee jàng xam-xam, dem ci sëriñ Cheikh Samba Tukulóor. Samba Tukulóor bàyyi tax la ci moom, ndax doomi tàntay baayam la. Dina jàng xam-xam bi mu doon jàng, di ko jàng ci moom. Fekk na nag jamono yooyu bi mu ma ba nelawee, sëriñ si yëpp dellu si nañu, ñu dellu Njàmbur, ñu dellu Kajoor. Maam Mor Anta Sali dellu na Kajoor. Booba la Lat Joor nekk Kër Amadu Yàlla, Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor. Bi nga Sëñ Tuubaa mu continuer di jàng foofa, di jàng ba yeewu lool, mu dellu siwaat nag ci waajuram ci Mbàkke Kajoor, nekk fa nag di jàng, di jàng, di jàng. Jàng na fa ci baayam lu bare bare bare, jàng itam ci Ma Jaxate Kala, daana ko xaari Ma Jaxate Kala daana ko leeralal, ndax ku xamoon arab yi la. Daana jàng itam ci sax Muhammadul Yadaali moomu nekkoon Njaañ, diggante balaaxa, ilmul balaaxa ak mantiq, dana ko fa jàng. Bi nga xamee ne daal jàng na ba nga xam ne tubaarkàlla njàngam daal doy na waar, muy jàngale. Bi mu dee jàngale, di jàngale, di jàngale, bàyyam bàyyi ko daara ji. Ci diggante boobu itam la versifié, maanaam la woy téere yu bari yoo xam ne diggante Bidaayatul Hidaayati bu Limaamul Xasaali boobu nga xam ne moom la woyoon muy Mulayyinu Sudur, gannaaw bi mu gàttal ko def ko Munawwiru Sudur, ak téere Limaamu Sanusi boobu xam ne mooy Ummul Barahin, ak yeneen téere yu bari mu note ko. Nga xam ne Maam Mor Anta Sali ci boppam daana fab téere bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind di ko jàngal ay doomam. Mu wéy ci loolu ba nii nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jóge na Mbàkke Kajoor ñëw, bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali, Lat Joor jóge na kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer, moom it mu ñëw jóge, fekk na booba mu ngi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo dend ak kër Amadou Yàlla, ndax daawul nangoo bokk ak Lat Joor kër bi mu nekk, bu daawul nangoo bokk moom dëkk, ndax jàng ak jàngale mun la ànd ak ñooñu. Daf fekk na rek bu ko daan soxla nekkoon na musaawiram, nekk sëriñam, di ko ubbee, di ko yee, di ko defal li nga xam ne moom la sëriñ defal taalibeem, waaye daawul nangoo dëkk ak moom ci benn dëkk. Bi nga xamee ne ñibbisi na Sugeer, moom mu ñëw Mbàkke Kajoor. Diggante boobu Maam Mor Anta Sali 2 at la fa am daal di nelaw, mu toogaat fa at, at mi mu fa toogaat di wéy ci li nga xam ne ci la nekkoon bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee di jàngale. Ba ni ma waxee woon sànq, bi muy wax ne ku ma toppoon ngir jàng mën nga seet na nga def, ku ma toppoon ngir jaar ci yoon wi ma jaar nga toog nu bokk ci ànd. Bi mu wanee li nga xam ne mooy li ko boroomam defal ba sant ko nit ñi war a topp ci moom ngir xettaliku, bi ñu demee ba nga xam ne biir na ñooñu ànd ak moom ak ñu àndul ak moom ñëpp, loolu biir na leen ba nga xam ne xam nañ ne kéemaan la bu suñu borom wàcce. Jóge na foofu ñëw Mbàkke Bawol. Am na fa 2 at yoo xam ne diggante boobu wëndeelu na ci di siyaare wàllu yi, dem na Gànnaar, wër na réew mi, wërdu yu bari jël na leen, siyaare na bàmmeel yu bari ba dellu si. Ba ci diggante bi nga xamee ne gannaaw moom am na ay xew-xew yu xewoon digganteem ak Lat Joor, am ay xew-xew yu xewoon digganteem ak sëriñ si ñi nga xam ne ay mbokkam lañu. Ba tax na muy nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la suñu borom nit ku mu nam ma jaarale ca yoonam wa, lépp lu lay yàqal dana dox sa digganteeg loola. Bu dee nit dana fexe ba dana dox sa diggante nit kooka ba doo jaxasoo moom. Xam ngeen ne jamono yi nga xamee ne woote na loolu ba njëbbal yi bari, am na koo xam ne ci kàngami Lat Joor la woon, bi mu jébbalusee fekk na Mu amee woon ay jaam yu mu jëlee woon ci xare Samba Sadio. Bi mu dikkee, sëñ bi daf ne ko: jaam yooyu nga xam ne da ngeen koo jëlee woon ci xare Samba Sadio bi nga xam ne Ahmadou Cheikhou lañ ca doon xare xeexal Lat Joor ak tubaab bi ba ñu dàq, ba ñu rey ko, jaam yooyu na nga tàggoog moom, na nga ko bàyyi Yàlla, ndax deful asaka, ajiwul Màkka, te du alal ju lew. Ba nga xamee ne kooku tàggale naag boppam jaam ñooñu le, moom kàngamu Lat Joor boobee, mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom nekk ca pays ba, benn bis dañ koo woo di wax ak moom ne ko: yow day dan laa woo ci ndabal teraanga, nga bokk seen ñun ba mu yàgg nga jóg sa lex suuf ci ndab li dem sa yoon. Loolu am lu ko waral, dañ koo léebu. Mu ne leen: li ngeen gis day li ko waral, man way na ma carax carax bu metti boo xam ne xamatuma lu may def. Bi may jóg ba suuf si dal ci ndab li teyuma ko, bi may dem itam xamatuma na ma demee. Maanaam misaal na leen ne léegi dama yëg lu ngeen yëgul, dama xam loo xam ne dugg na sama biir xol ba moo ma gënal li ngeen nekk, ba loola lépp lu ma mën a tàggale moom danaa wacc loola, te lépp loo xam ne dana tax loola gën a dëgër ci sama xol ba ma àgg ca fa ma bëgg, danaa def loola. Ba mu ko defee ñu daal di xam ne ah, kii mënatuñ ci moom dara, ndax li mu murit gi dugg na ci boppam, taalibe gi dugg na ko ba kenn mënul ci moom dara, mu bàyyi. Bañ ko defee Lat Joor ci boppam di fexe na mu gisee Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom ci loolu, ndax sëriñ see ko ubbee woon ne ko jaam yooyu dagan na, di ko bind ak di ko yónnee. Sëriñ Tuubaa itam dañu ndaw lu mu yónni mu yónni leneen, lettre bu ñu ko bind mu tontu ko rek, waaye du ñëw. Ba lettre ba ca mujj, Sëriñ Adama Sall moo ko yóbbu. La mu wax ca lettre ba, fekk lettre ba njëkk daf caa bind ne ko: rus naa malaayika yi suñu borom yi di jàlloog man, may jéggi samay jéego di jëm ci buur bu dul Yàlla. Lettre ba mujj te sëñ Adama Sall yóbbu ko, daf caa bind ne ko: yow buur bi, na nga xam ne Muhammad ibn Maslamata nee na aalim ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu tag ci kaw ay dem aajatu. Ba lettre ba àggee, Xaalima Jaxate la ñu jàngaloo lettre ba. Ba mu jàngee ba agsi ci loolu, dal di jalu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ba mu ko defee Lat Joor ne ko: ah waaw, loolu lu mu xanaa waa xale bi dafa wax lu rëy rëy. Mu ne ko: man de wax na ma lu bon. Mu ne ko: li mu la wax lu mu? Mu ne nee na aalim ci buntu buur mu ngi mel ne weñ wu tag ci kaw ay dem àll ba. Mu ne ko: déet, man kay man la wax li gën a bon, ndax yow weñ wi la la def, man la def, man maay dem kaw yi. Mais waaw, ah kii nag moom naka la ñuy jëfalanteeg moom? Ah, Xaalima Jaxate ne ko: ah, xanaa bàyyi ko rek, ndax lu yàgg-yàgg moom dëgg gu wér la nekk, te kenn feesul bëtam te déerlowul lu dul Yàlla. Kon nag ku bëreeg moom yaay daanu, te ku mu daan da nga am gàcce, ku ko daan nag da nga am nag lu rëy, waaye mënees koo daan. Lat Joor ne ko: waaw, kon nag nee ñu déeg janj du tee góob, nañ ko bàyyi. Yàlla dogal ca dogalam ba benn jëmmi bis Lat Joor ci tukkeem jaar ci dëkk bu jege fa Cheikh Ahmadou Bamba nekk, booba demagul Daaru Salaam. Mu daal di dégg na ànd na Xaalima Jaxate, te Xaalima Jaxate jàngal na ko, te téere yi dañu ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaak. Gannaaw loolu it xaritu Maam Mor Anta Sali la woon, te téere yi dañu ne min abarril barri an yaburral waladu ahla wuddi abihi, ngir nuyu ji ma Jaxate Kala. Ba ma àggee nuyoo moom ba noppi, ma nga toog ca suuf, nanguwul a toog ca yi ñu lal. Ah, ba mu toogee ba bëgg a dem ne ko: man de dama la fee déggoon rek yow xaali, moo tax ma ñëw di la nuyu si. Lat Joor dal di dellu xelam, xam ne dafa bañ ñu defe ne moom la nuyu si moom Lat Joor. Mu dal di nang loolu, mu dal di wokk Xaalima Jaxate ne ko: waaw, ñun kat sunu mbir mooma le woon, gannaaw bëggoon nañoo gis kii mu tënu, tey nag gis nañ ko, occasion la, nan waxtaan ak moom ci mbir mi. Xaalima Jaxate ne: ah waaw, waaw, yow de am na lu ñu la bëggoon a laaj, ndax gis nañu sunu mbokk mi ñëw ci yow li nga ko digal, te nun jaam yooyu nun dañu ne dagan na, ndax waa ji ñu rey dafa woote woon ak nubuwa, maanaam prophétie ak yonent, dafa ne woon yonent la, muy Cheikh Ahmadou Cheikhou, te kon deretam dagan na, alalam dagan na. Nun sëriñ si nun ñëpp loolu lañ ubbee woon. Yow lan nga ci gis? Mu ne ko: waaw, ndax am nga seede yu wér yu diine nangu ci ne Ahmadou Cheikh woote woon na nubuwa? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: ñan la?
Mu ne ko waa Kajoor. Mu ne ko ah déet, waa Kajoor mënuñu koo seede di, ndax ay xusumam lañu, maanaam ñoom lay xeexal, te noon du seede noon. Mu ne ko ah waa Samba Sadio bokk. Mu ne ko waa Samba Sadio ñoom xamuñu ci dara, yëguñu mbir mi lu dul xare bi sotti ci seen kaw, ñi jóge fii, ñi jóge fii rek ci seen kaw, ñoo xamuñu ci dara. Wax ma yeneen seede. Xaalis seet seet xamul benn seede. Mu la ne ko yow daal sunu doom nga, doon lan la tegtal Yàlla, léegi yaa nu gën a xam Yàlla, bu nu fàttee te di ñu ñaanal. Mu jeex. Ba mu dëddee di dem, ba mu dëddee di dem, mu dal di xam li nga xam ne moom la Xaali ma Jaxate wax ak ni Lat Joor def, mu wóor ko ne ñii ñoom lu yàgg-yàgg séddoo naa ñoom yóbbal luy jëm ci ñoom, ci moom, ci jamono yooyu ci lu jub dañ ca def njàmbur, luy ci jëm ci moom ci lu jubul daañu ca gàttañ lu. Mu seet ne itam sëriñ si amoon na ñoom moom itam xew-xew, ndax 4 at yooyu jóge ci dale ca Assasine ba foofu muy sañc Tuubaa, wëndeelu na fi, dem na fu bari, wër na réew mépp, bàmmeel bu fi mat a siyaare siyaare na ko, ku fi borom xam-xam wala ngay borom mbóot gis na la, mboolem lu du fi nekk jàpp na la ba sikkar la lu yàgg. Ku Yàlla defaloon wërsëg loola nit ñi, Yàlla daf koo nataloon xol yépp, ñu di ko sotti alal ji kenn xamul nu mu toll te soxlawu ci dara. Doomu aadama yëpp bëgg ko ndax yi daje ci moom, muy xam-xam bu bari bi, jub gi, maandu gi, njëriñal àdduna li ki tawe bi ak laabiir gi. Loolu tax turam daj këpp réew mi, ñëpp di ko waxtaane, ñëpp fonk ko, ñëpp yëkkati ko. Ñi nga xam ne ñoo demee woon ne moom te di ay mbokkam, ñoom it loolu tax ñu xaw a am lu njëkk ci seen xol tuuti, ñu xaw ko sori ak sori. Mu gis ne kon ci ñaari wet yëpp, muy sëriñ si muy ceddo yi, ñu ci nekk am nañ wet buñ ko féete. Mu daal di ne wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, joyal naa sama mbir ci Yàlla rek, Yàlla moom mu ngi jàngal jaam ñëpp, daal di wàkkilu ci Yàlla rek. Ah, fekk na waxoon nañ ne sëriñ si moo ñoom bis ba njëkk mooy bi Maam Mor Anta Sali nelawee, te altine ji nga xam ne mu ngi toll ci di bëgg a jóge, mu toog ci boppam wàcc fa kaamil bi, muy bisu altine ci guddi gi mu nelaw, ci suba sa biñ ko yóbbu deqale, daf ca àndoon di dox ak ñaari tànkam, fas wuñ ko bëgg a jox mu bañ, di dox ba àgg. Ba mu àggee ci jiite jullee ga, mu di sëñ Tayba si Madu Numbe Mar la, ba mu jiitee ba noppi waare na fa ndokkeel dëfal, maanaam sax ndokkeel dëfal, mu daal di koy jagleel moom Cheikh Ahmadou Bamba ak dëfal boppam, woo ko, fekk boobu nga ca catal mbooloo ma, mu randu si bay dégg li muy wax, nanguwul a jéggi mbooloo mi ndax jàppiwu ko ne loolu teggin la. Mu ne ko dama bëgg bu ñu jógee fii mu jubal ca Lat Joor, bu mu demee nu jaale ko defal ko, ndax xaritu sa bàyyi la woon lool, dénkale ko itam mu féetale ko fam la féete woon. Bi ma àggalee mu ne ko waaw léegi day dégg naa li nga wax, dégg naa ci, maa ngi lay sant. Ah, dem jaale bi nag lu rafet la, waaye nag naan di ma ko dénk ak muy féeteeg man ak di ma féetale fenn moom du ma ko def, du ma man muy njëriñ, muy lor, muy teraanga, muy lu mu doon seetu, seenu ma ko lu dul ci Yàlla donc seenu ma ko ci keneen. Loolu ci gone gu am 26 at rek, kilifa yi nekk fi bëggoon ñu féetale leen loolu te mënuñu koo am, ay borom xam-xam, ay mag, nit ñi dal di séddali ko foofu. Ñi nga xam ne nit ñu xelu lañu te xam Yàlla, loolu rëy fi ñoom lool, ñu yéem ko yéem gu jaaxal gu doy waar. Ñi nga xam ne àdduna rek lañu xooloon it, ñu dal di jàpp ne kii de kii wax nii daal, kii delloo jiiteraanga daal ak nitam moo des. Loola taxoon mu tontu leen ñaari xasida yooyu, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini ak qaalu safihun li sarfi anhumu basari. Kon gis nañ ne ci jamono yooyu nga xam ne mu ngi Bàyyi ko foofee ca Lat Joor ak Xaalima Jaxate. Ñu xam ne kon léegi mën nañ ne ci nit ñi ku dul taalibe yi jubloo jubluwoo ko, ak jàmbur ñi nga xam ne xam nañu ni mu mel, ak ñi nga xam ne dafa dëkk ci di leen fajal seeni aajo rek, ak ñi nga xam ne lu ñu jaaxle laaj ko lu dul ñooñu. Waaye mbokk yi ak li jëm ci wetu ceddo yi ñoom wan nañ ko gannaaw. Loola nag ba mu ne wa ufawwidu amri ila llahi inna Allaha basirun bil ibadi, fekk diggante boobu la siiw siiw googu, xumb xumb googu, diggante boobu taal noonu dogu googu mu wone taalibe yi la nekk ci ñoom moo gën a doy ci kéemaan. Jamono yooyu ñu ngi yéeg, nga gis taalibe bu yéeg ba ci njalaxtanal garab mu jiital boppam daanu suuf faxasu jóg, ñi taal sib ba mu tàkk ñu dugg ca biir ba mu gën ñu faxasu jóg, ñi baxal satala teru ko naan, ñii di dóor seen bopp, ñii def lu nekk. Xasida gi ci penc mu nekk, mbedd mu nekk, yoon wu nekk, ñi ci def ñi ne du fi amee, di leen dóor, di leen joñ, di nangu seeni alal. Wépp waxtu woo xamee ne dellu si nañ ci sëñ bi ci mbir yu tiis, muy xupp leen, dellu ñaax leen, woon leen ne da ngeen a war a wékki seen fit ak seen xol ak seen xel teg ko ci saxaaba yi. Li ñu def saxaaba yi moo gën a métti li ñu leen def, te mosuñoo dellu gannaaw. Di leen wan ne la ngeen bëgg ku ko bëgg mu waruñu laa mën a def dara ci àdduna loo xam ne lii dana la tiis wala dana la tax a war a yokki. Saxaaba yi lépp lu ñu leen def, def nañ leen lu ko ëpp, te dañoo gën a rek takku, gën a dëgër, gën a nekk ci Yàlla. Ba mu ko defee waxtu bépp woo xamee ne jóge nañ ci sëñ bi, seen xol gën a dund, gën a naat, gën a fees, ñu gën a mën a muñ ay xas, gën a mën a muñ ay dóor, gën a mën a muñ lépp lu ñu leen def. Loolu di tadxiya boo xam ne ñoom murid yi njëkk yi def nañ ko, ñi nga xam ne kenn ku ci nekk gannaaw temps bi moom dafa matewul, te sëñ bi sëñ Mourtada am na kàddu yu fi bàyyi woon yu ñu war a jot li, te suñu mbokki naar yi am na lu ñu fi war a liggéey, te am na kàddu yu jóge ci sëñ Abdou Lahad, loolu lépp bëgg a daje jamono bi dana xat. Xëy na waxtaan yi ñu ko bëggee woon am na lu des, ndax sax danaa leen ko wax ci conférence yu bari may ñaan ak sujet yu bari yu jaxasoo, damaa jaawale leen sujet bi ba traité beneen sujet, beneen mawdu. Ba bi ma ñëwee fii booba bi ma agsee ci Ndakaaru biig loolu laa indi. Sëñ Maxtaar Ndiaye moo fa ñëw ci guddi wan ma nag programme bi, ma gis ne beneen sujet la bu bokk ak bi woon. Bi ma xëyee itam aw ma genn yaatu ma ne traité sujet boobu ñu ma laajoon. Loolu itam bokk ci rahmatullahi wa barakaatu.
Yéekat muy Serigne Samba yi mi nga xam ne moo nar def conférence bi, noo ngi koy sant ci yareem bu nga xam ne mi ngi koy yar mboolem ndaw ñi, di ko yar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jege, ci ñu jub, ci ñu jaamu Yàlla, ci ñu nangoo liggéey. Kooku moom doon na ci koo xam ne li ma ko yéene woon moo ñu defal ko benn salle boo xam ne dana mat 1 kilomètre te ñëpp mën caa dugg ci réew mi te mën a wax ak ñoom te ñu ko dégg. Dana ma wóor ni kon réew mi 2 at rek ñëpp daañu teg ci yoon woo xam ne danañu xam ne lii de yar mënu koo weesu, jub mënu koo weesu, xam-xam mënu koo weesu. Serigne Sam, fédération des Mourides du Sénégal ñu ngi yëkkati seen baat di la ko seeral, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal ci barke ci Ahmadou Bamba. Yal na Yàlla eggale sa yéene ci diine l'islam ni mu ko bëggee ci barke Borom Tuubaa. Suñu xol sedd na ci yow guy, fas nañu yéene ànd ak yow ci lépp loo ne, fas nañu yéene jàppaleel ci sa xam-xam, fas nañu yéene lépp loo digle nu teg ci suñu tànk, loo tere nu bàyyi ko, ngir doo digle lu muy yiw, loo tere lu muy yiw. Noo ngi lay sant di la gërëm. Kon kàddu gi lu gàtt lay doon, dañ koy daal di jox ki fi nekkal Sëriñ Modou Bousso Dieng. Bu jógee nag bu noppee ministre.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.